Remplie pour le PM. Tijji naa réew mi, salaamualeykum wa rahmatullah, réew mi tijjeeku na, kaay leen seetaan. PM xëy na suba teel. Wala sax réew mi di may, damay wax rek li ma ci gën a marqué démb, loolu laay dossier tey. Ñaari ñaancoo yi akolaadante nañu. Bijou, jox ma photo Sadio Mané bi ak ki nga xamante ne moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko. Boobu touché na ma ndax Alaaji Abdoulaye Sylla, Sadio Mané li mu représenté sportivement, defe naa ne lu ko raw la Ousmane représenté politiquement. Ci loolee nga xam ne moo di dayo ci àdduna wërngal képp. Te ñoom ñaar ñëpp ñu bokk fu ñu soqee ko. Kii Mané, kii Sonko. Defe naa soose la ak joolaa. Ñu doon waaw, photo bi tuuse na ma lool démb. Ñu doon ñaari nit ñoo xamante ne taar fa kàlla, macha Allah, yëkkati nañu turu Sénégal fépp ci àdduna. Drapeau Sénégal yëkkati nañu ko fépp ci àdduna. Kii ñu ne moom mooy le maître du monde, kii ñu ne moom mooy le joueur, le meilleur joueur du monde, wala l'un des meilleurs joueurs du monde, double ballon d'or. Sadio ak Ousmane. Lii démb la xewee. Fan la xewee? Ñu ne foofu la ca CICAD. Lan moo fa xewoon? Ñu ne journée nationale de la diaspora. Doonoon journée boo xamante ne dañu caa rendre compte, wala dañu caa rendre hommage plutôt ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi. Photo bii touché na ma démb. PM bi mu paree, alaaji, du ma ne PM sax, gouvernement bi démb journée remplie la woon. Wan ma photo PM ak joueurs yi, wala image yu PM ak joueurs yi. Xale ya ba ñuy nuyu Ousmane, alaaji, taar fa kàlla, macha Allah, xam nañ ne gaynde ñëw na. Ousmane nuyu xale yi. Ñu leen di ñaanal, jël ngeen drapeau bi démb. Taar fa kàlla, yàlla na coupe bi ñëw. Ni ngeen yóbbee drapeau bi, yàlla ngeen indee noonu coupe bi. 313 nag ci digital, incha allahu rabbi, am na yu baree bare yoo xamante ne dañu koy waajal. Bu soobee sunu boroom, fii ci biir 313 ci CAN bi. PM nuyu, nga gis admiration joueur ya ba PM yegsee ñu kaa nuyu. Waaye laataa loolu, alaaji, démb ca Sigaat it, balaa may dem sax ci joueur yi, standing ovation. Waaye yéen jaaxalu leen heure bu ñu ne turu PM ñëpp tàccu. Lu waral loolee ak ndaje lu mu rëy rëy rëy, ak ku mu fa dajeel dajeel dajeel. Loolu nag dafa am benn mbir mu ma jàngat. Ma gis dayo ji. Jour boobu defe naa PM Mbuur la nekkoon wala xeetu dëkk yooyu noonu. Ba mu doon def tournéem ba, tournée baa ngi tuddoon Nemmeeku Tuur. Gaañi gaze ko, mu taxaw ak gendarme ba di wax ak moom ne ko man même bu ma demee ci dëj sax, nit ñi dinañu génn, loolu mënuma ci dara.
Mënuma ci dara wallaahi.
Foofu la waxee ak waa ji ba ne ko: "Vous êtes en train de faire ma tournée." Ndax man même bu ma demee ci dëj, alaaji, nit ñi dañoo génn. Waaye nag tàccu tàccee yi. PM heure bu ñëwee gaañi tàccu. Taar fa kàlla, loolu sikaat la xew woon démb. Image yooyu it marqué na nit ñi. Image yu nuyoo Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moom, nit ñi démystifié nañu ko léegi. Tabaar fa kàlla, doonatut événement, jubilé tuñu ndax loolee. Waaye li ëpp solo moom mooy PM ba mu gisee ñii, Sadio Mané marqué na ma démb. Waaye tàccu yi tamit, heure bu nu waxee PM, am na ndaje moo xamante ne PM ak Ousmane, déggal, Ousmane ak Diomaye ñoo toog di waxtaan, jékki-jékki ñu tudd Jomz, gaañi ne tekk wala tàccu ñetti tàccu, ñu ne Ousmane gaañ a tàccu 150 tàccu. Image bii la, image bii.
Le président la ñu njëkk a nuyu. Gaañe ne taj taj. Ñu nuyu premier ministre, gaañe ne taj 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 taj. Nuyoo yu ndaw, nuyoo yu fort. Waaw, loolu yëpp akub jàngat la. Beneenu mbir, Alaaji, ñu dem ci Lions yi. Loolu it jàngat la. Jox ma image yu Ousmane ak Lions yi. Bi ñu demee, président jox leen li nga xamante ne moom moo nekk loolee nga xamante ne moom moo di drapeau bi. Defe naa ne sunu premier match ñu ngi ko war a jouer le 23. Incha allahu rabbi. Lions yi dem. Yàlla na Yàlla def bile coupe ñëw bu soobee sunu borom. Xel mën naa daal moo ngi nii image bi nag, Alaaji. Xam nga lu ma ci neex? Daa am benn xale bu wax mu ne gaynde yépp lu weex lañ sol.
Moom lay wax na dëgg de. Am na kenn ku si bokkul rek.
Ah, war na xaw ma ndax dañ cee génnee gaynde man. Waaye daal image bii, gars yi ñu ne gaynde yi moom lu weex lañ sol.
Léegi Léegi nag?
Waaw, xaw ma nag. Léegi nag la.
Gaynde gu bële xaw.
Da xaw ma de, waaye daal mu ne jox ma image bi, jox ma image bi. Ñu ne gaynde yi, gaynde yëpp lu weex lañ sol. Daa am ku bokkut ci gaynde yi.
Ah.
Daa am koo bëgg a génnee ci gaynde yi yow.
Déet, yow ko yaa ngi si génne.
Man mii gay.
Yow kay. Boo ne gaynde yëpp lu weex nañ solo, kon beneen gaynde gu bëgg génne.
Ban gaynde?
Ah.
Image bi daal, jox ma image bi. Image bi. Image yu gaynde yi, waaw, bii. Ñu ne gaynde yi. Gaynde yi yëpp lu weex lañ sol. Waaw, gaynde yi. Gaynde yi moom lu weex lañ sol moom.
Léegi segg yeeg yooyu noonu.
Non, bu foofu yëpp yaa fa dem, Alaaji. Waaye daal man leer na ma ne ci biir image bii, drapeau bii ñu joxe, Kalidou Koulibaly téye drapeau bële. Xale yaa nga ne la Elimane Ndiaye yi fexeel ba indil ñu coupe bi. Ñëpp a ngi fi. Image bii moom gaynde yëpp lu weex lañ sol. Dëgg la di. Waaw, gaynde jéemal ci image bee rek, bee rek, bu mooy bul yóbbu beneen. Waaw, bii moom Alaaji, gaynde yëpp lu weex lañ sol. Ma xaar nag ba kenn weddi ko moom.
Ah, man kay loolu yëpp du problème bi de.
Lan mooy problème bi? Daa am problème.
Bële bi.
Bële ban?
Bi ci digg bi.
Bële bi mooy président de la république bi.
Waaw.
Waaw, léegi.
Daa bokk si gaynde yi wala?
Xaw ma di, waaye gaynde yi moom lu weex lañ sol moom. Dañ cee bëgg a génnee président.
Ah déet déet, man kay génne.
Waa gaynde yi yow Alaaji, lion yi lu weex lañ sol.
Waaw, gis naa lion yi lu weex lañ sol.
Waa léegi lan la? Daa am ku bokkul ci gaynde yi.
Ah, ki si bokkul kay mooy ba mu lu bële li, loolu laa lay laaj.
Déedéet, président moo nekk nii, président de la république.
Président ki mu dend.
Xaaral ma wax la.
Càmmoñam.
Président de la république moo nekk nii.
Waaw, gis naa ko.
Marie Khone Faye nekk na le. Tegal ma sama bopp ma xool image bi. Indil ma image bi nii. Indil ma image bi ci sama wet nga génnee si laaj sama dossier. Kuy réaliser li?
Mbaye.
Mbaye, Mbaye, dégg ma nag. Bu yàggee moom kuy réaliser lii faa mu def formation. Formation dégg Vito. Xam naa ma ngay commencé defari case affaire yooyu noonu, mu ngi soog a commencé defari case, defar nii affaire yooyu noonu yëpp, lépp leen di bett. Ñu toog xaar ko ba mu pare. Mi ngi soog a ñëw. Léegi Sénégal, ma ne. Image bii ngeen gis nii. Démb la président doon jox drapeau bi lion yi. Lion yi démb lañ leen jox drapeau bi. Gaynde yi nag biñ ñëwee ñoom ñëpp, image bii ngeen gis, gaynde yëpp lu weex lañ sol. Ma xaar nag ba kenn génnee ci gaynde yi kenn. Daa Alaaji, déglu ma bu baax a baax a baax.
Dégg naa la.
Alaaji, lii fii la Ousmane jógee dem ca Frantz Fanon. Frantz Fanon fa la dem, defe naa noonu la. Ousmane nag ba muy dem ci Frantz Fanon, daa changé ay kawas, ay chaussettes. Moom rek la changé moom. Joms ba muy dem fii nii dafa teg yére ba ca kaw. Ousmane moom bi muy dem, xool leen ko, bi mu demee ca Fanon, kawas yu noir la sol. Moom ci yére bi moom soppiwu ko de, xam naa que chaussette yee ko doon déranger. Mu changé ay chaussette.
Ki def lii? Waa kii xanaa daa am loo ko fay ba mu ne par force dina la feeñal. Yow jox ma image bi nga génneel ma si laa fii. Kii ma ne image bi, gaynde yi yëpp lu weex lañ sol. Waaw, gaynde yi moom, lion yi ñoom ñëpp lu weex lañ sol.
Léegi gaynde sol koppati. Gaynde day sol koppati.
Gaynde, ndax gaynde day sol koppati? Waaw, day sol koppati. Gaynde day am fourrure, affaire yi boobu mooy koppati gi, xam nga alaaji nag.
Gaynde gu mag.
Gaynde gu mag gi, ay gaynde gu xiiru gi ah.
Bu may grand.
Waa ji nee na ba ñu bu ñuy kii bu ñuy boros gémmiñu gaynde gi, bu ñu ne ko ku ci akacee. Xam nga waa jooju.
Xam naa waa.
Bu mu ne gaynde ah, ñu boros nii. Gaynde gu mag gee def nii alaaji fourrure bi. Waaw, mu ngi ne le toog koppati gi mooy gaynde gu mag gi. Waaye image bi moom munoo leen fexe ba gaynde yëpp soluñ lu weex. Bu ngeen fexee ba gaynde yëpp soluñ lu weex moom, ma xam ne yéen ay bu ay leneen ngeen. Waaw, gaynde yi moom ci image bi, gaynde yi ñëpp lu weex lañ sol. Waaw, gaynde yëpp lu weex lañ sol ñëpp. Sadio Mané, Iliman Ndiaye, Koulibaly, nuñ tuddati sax ñoom, Jackson, Camara, Cheikhou Kouyaté ñëwul. Cheikh Kouyaté ñëwul.
Pape Thiaw.
Pape kan?
Pape Thiaw, Elimane Ndiaye.
Pape Thiaw bu ngi ci. Waaw, ñoom ñëpp daal lu weex lañ sol. Waaw, gaynde yi moom image bi moom gaynde yi moom lu weex lañ sol moom gaynde yi. Waaw, gaynde yi.
Mais gaynde gi lañ jiital moom daa sol lu weex pare ci koppati bi.
Waaw, gaynde gu jiitu gi moom. Waaw, gaynde gu mag gi. Gaynde gu mag gi moom moo toog ca wet ga def nii koppati gee nekk affaire yooyu noonu di nekk ci gaynde yi.
Mais àll day am ay segg ak ay kii ak yooyu noonu.
Xaw ma de, man daal image bii alaaji boo fexee ba ma interpréter ci leneen ma xam ne yow yàlla am na lum la may lu ma yëgut. Fi ma yem moom fa laay yem. Fi ma yem moom fa laay yem. Image bii.
Mais àll boo fa demee di nga gis gaynde, di nga gis segg, di nga gis ay ñoom till ak yooyu.
Waaw, loolu yëpp sama yoon newu ci. Waaye daal man li ma intéressé mooy image bi, gaynde yi, gaynde yëpp lu weex lañ sol. Man li bu dee dëgg la ngeen ne ma dëgg la, bu dee du dëgg ngeen ne ma vidéo du dëgg, ndax image bi gaynde yi, gaynde da ngeen fi gis benn gaynde bu solut lu weex ci image bi? Waaw, dama lay laaj rek. Yàlla dafa garaaw alaaji yàlla. Xam nga Jomaay bi muy changé yére moom lii daa mel ni non non non, astaghfirullah, lépp la changé parce que bi mu demee si kat lu vert la sol. Waaw, kon lépp la changé. Bi mu ñëwee dafa changé ji yére. Ousmane bi mu ñëwee defe naa est-ce que Ousmane tardewul kon? Waaw, ndax defe naa ne Ousmane dafa ñëw rek jubal directement fii. Bi mu ñëwee nag moom, waaw, fekk gaynde sol lu weex, moom gaynde gu mag gi mu sol lu weex. Image bi gaynde yëpp lu weex lañ sol alaaji taar fakal la.
Grand lion mooy mujj génn.
Le grand lion, waaw. Yàlla na yàlla def ndam rek topp ci. Bu soobee suñu borom incha allah yàlla na nu indi coupe bi ndax namm na nu coupe. Fa tabaarakallah macha allah, yàlla ngeen indi coupe bi ndax namm na nu coupe. Da ngay dem kii Maroc.
Incha allah.
Di nga dem Maroc.
Incha allah.
Tabaar fakàlla incha allah yàlla na nu yàlla may ndam ba mu jógee fii nag la àggale ci Frantz Fanon. Tabaar fakàlla jërëjëf.
Très bien, kon nu ñëw ci Friends la ko démb. Jaajëfal la bu baax a baax, merci beaucoup.